أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekke guddi gu tedd gi, di guddi goo xam ni yu bari da cee daje. Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci la rañaane woon, ci li borom xam-xam yu bari jàpp, dem ba fa sun borom tabaraka wa taala, ba àgg foo xam ni nit mësu fa àgg. Sun borom jox ko loo xam ni itam mësu koo jox bindeef. Kon guddi googu guddi gu rëy la. Li ëpp solo itam ci lislaam muy julli, ci la ko suñ borom baaxe jaam ñi. Waaye itam nun murid yi nu amaat ci jeneen tawféex, te mooy Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, itam ci la feeñ. Kon noo ngi ciy ndokkeel mbokki taalibe yépp, di siyaar bu baax itam sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, Sëriñ Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moom mujj agsi, di jaar ci moom di siyaar mbokkam yu baax yi mu fekk yépp, Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom la sëriñ bi doon tudd léegi, ak Sëriñ Cheikhouna ak Sëriñ Fallu Ramata Mbakke ak mboolem kilifa yi ci jataay bi yépp. Waaye di siyaar mbokki taalibe yi ci jataay bi yépp itam, di jaar ci Sëriñ Baara Ndooy mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi, di jaar ci moom di siyaar mbooleem mbokki taalibe yi ci jataay bi. Waaye di siyaar itam sunu mbokk taalibe bi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci dëkk bi, muy sëñ Baye Cheikh Mbay, di jaar ci moom itam di siyaar mbooleem mbokki taalibe yépp rek. Gannaaw loolu, xam naa ci lu gàtt dañuy santaat Yàlla ci guddi gii nga xam ne ni ma ko waxee lu bari da cee daje. Li ci ëpp solo nag bokk na ci mooy Cheikh Mouhamadul Fadil, sunu sëriñ bu baax boobee, ci la feeñ. Ci bisub 27 fan ci weeru rajab, Sëriñ Fallu doon jëmm joo xam ne da doon jëmmal ngëneelul sunu borom tabaraka wa taala. Baat bi ba jëmmam ji, maanaam tur wi li muy tekk rek, loolu la jëmm ji firndeel. Mu doon yërmande yi sunu borom itam ci jaam yi, doonoon waay Yàlla joo xam ni daa sunu borom da ko jege, mu jege boromam itam. Waaye jëmmal ak murit ak taalibe itam, jeex takk ci sëriñ bi, dem ba àgg ci ak taalibe, maanaam meññ ni mu jóge gi mu jóge ci sëriñ bi, dañuy wax ak ndoom gi mu doon ci sëriñ bi, mu jaay ko jënde ko ak taalibe. Bi'tu bu nu watiya bil iraada, noonu mu ko waxee. Kon Sëriñ Fallu day jëmm joo xam ne murit yëpp a ko bokk. Xam nga dafa am ci biir murit gi ay jëmm yoo xam ne, ni ma koy waxee lu bare bare, bu leen ñenn bëggee moom rek jafe-jafe day am, maanaam murit yëpp a leen seq. Ni sëriñ bu mag bi mel ci biir yoon wi, nga xam ne ñëpp ko seq, nga xam ne waxuma sax murit yi, waaye jaam ñëpp ko seq, ndax baabul Cheikh Sidiya loolu la waxoon: a Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Jaam ñëpp ñoo seq sëriñ bi, muy xéewal goo xam ne suñu borom ba ko baaxee jaam ñëpp. Noonu yi la Ku mel ne Sëriñ Fallu mi mel ci biir murid yi, ndax murid yépp ko sopp, murid yépp ko bëgg. Donte waa kër sëriñ bi moom mën nañ ne la sëñ Modou Bousso yaakaar naa moo ko waxoon, wala sëñ Mbàkke Bousso, man talqa minhum taqul laaqaytu sayyidahum, koo ci dajeel da nga jàpp ne sangub gaañi laa dajeel, ndax ñëpp ay tànneef lañ, ñëpp ay royuwaay lañ, ñëpp ay jëmm yu mat sëkk, yu mat sëkk ca suñ borom lañ, ay awliya lañ yoo xam ni suñ borom ñoom ñëpp la cëral, waaye koo ci jël rek da nga jàpp ne kooku rek mooy waaja. Sëriñ Fallu nag Yàlla daa def mu wuutu sëriñ bi ginnaaw sëñ Modou Moustapha, fekk itam jamono naqari lool te jafe, ndax dafa tolloog ñaareelu guerre mondiale bi 39 40, bekkoor am, jafe-jafe bu rëy am ci réew ma, waaye suñ borom waajalal nu ko ba mu ñëwee rek ci la ñaan suñu borom tabaraka wa taala mbooleem xeetu bekkoor yépp ak xiif ba dal di jeex. Ndam ko daa waxee ci baatam yooyee nga xam ne ay xikam la, xam nga suñu Fallu doon ko dégg wolof te mënoon wax ay xikam. Moo tax jëmm la joo xam ne nii kenn ci naari gànnaar yi di kilifa gu mag ci Murtani, Seydul Amin Ibnu Seydil Njagani, waxoon ne ko li kulli zamanin waxidun yuqtada bihi wa hada zamanun anta la shakka waxidu. Ne ko jamono ju ne am na waajoo xam ne moom la suñu borom di jiital ci gaa ñëpp, muy kilifa ak mboolem ñi jege Yàlla ak nit Yàlla yi ak awliyaw yi. Ne ko nag jamono ji yow sa jamono la. Ngir wax lu gàtt rek ci ay meloom, Sëriñ Fallu bokk na ci li nga xam ne man moom laa gën a jàpp ci moom, te jàpp naa ne murid yëpp seetlu nañ ko, mooy bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne moom dafa seey ci sëriñ bi, maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa mooy secret ak murid. Dinay wax lu bare bari ne ak murid buñ la ko doon misaal ci jëmm ji nga gis nga xam ne dara lu may ak kees, ruux gi ko dëkke moo tax ñuy wax jëmm ji. Bu ruux gi génnee rek jëmm ji dee, waaye ruux googu it am na secret bu koy dundal. Li suñu borom wax ne yaalamu sirra wa axfa. Ak murid nag buñ ko doon misaal ci jëmm ji, jëmm ji nga séen nga xam ne mooy kees gi, mooy tolloog sariya bu tegu ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye ruux gi ci biiram nag mooy ay teggin. Secret ak murid nag mooy bëgg sëriñ bi. Bëgg sëriñ bi loolu mooy secret ak murid. Ku la raw ci yoonu Yàlla bi, ndax ak murid du dara lu may yoonu wut Yàlla ak sàkku ngërëmam ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani, ni ko sëriñ bi waxee. Murid jenn yitte lay am, te mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Yoon woow yi nag nga xam ne mooy yoonu Yàlla wa nga xam ne ci la gaañu baax yi ñépp masane, sëriñ bi daa ñëw yeesalaat ko, delloo buum ca boy boy ga, yeesalaat diine ji itam, delloo ko fokk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon. Yoon woowu nag secret bi ni ma ko waxee léegi mooy bëgg rek, bëgg sëriñ bi ci la tàmbalee. Waaye ci biir bëgg sëriñ bi ci ngay bëgg Yàlla, ci ngay bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci ngay bëgg lépp lu jege Yàlla ak képp koo xam dañ ko askan ci suñu borom tabaraka wa taala. Bëgg googu yi nag mën nañ ne bokk na ci li gën a fës ci Sëriñ Fallu, ndax da doon ko seey ci sëriñ bi. Loolu ci ay waxam léeg-léeg sax day wax ne bëgg sëriñ bi loolu farata la. Safku dumuu'i li xubbil xadiimi fardan araahu, wax ne ki nga xam ne daa bëgg sëriñ bi ba mu àgg ci ay ronkoñam di tuuru ngir bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, ndax bëgg lu jafe-jafe la, ne bari nañu koy woote waaye du lu yomb. Léeg-léeg nit ki bëgg Jëmm, waaye boppam la bëgg ci biir jëmm ji, ndax dafa am lu ko ci nekkal. Dinaa koy wax lu baree bare, ndax bëgg ci dëgg-dëgg benn intérêt waru ko lal, benn sabab it waru ko lal, lenn njariñ it waru laa nekkal ci bëgg. Lu may de da nga ko bëgg ngir Yàlla. Moom la sëñ bi daa tuddee xubbu daati, inni uhibbuka xubba daati. Dinaay nettali kenn ci nit Yàlla yi, dafa mas a am ab bëkk néegam boo xam ni dañoo ànd tukki. Biñ demee ci am kuñ doon seeti, kookee bañ fa nekkee bëkk néeg bi gis doom yi ki ñu doon seet si, daal di wax sëñ bi ne ko dama ko bëgg, ñu bëgg ñu may ma ko soxna. Sëriñ bi ne ko da ngay jéem a muñ, mu ne ko déedéet, kii fi ne daal moom soxna si daal faaw kii daal faaw rek nga dimbali ma ci ba ma jël ko. Yàlla def sëriñ bi wax ak taalibeem boobee mu doon seet si bañ may ko soxna si. Biñ ko ko mayee, guddi gi ñu wéete ñoom ñaar rek ci la soxna si kiris daal di faatu. Ba mu faatoo nag, waa ji dawee ca néeg ba ñëw fekk sëñ bi fii ci néeg bi mu ne, ne ko soxna si faatu na. Mu ne ko léegi nag da ngay dem fanaan ak moom ba suba ndax guddi na. Mu ne ko xalaatuma ko néeg bi mënatuma, du ma fa dugg mukk. Sëñ bi daal di koy talaata dóor ko am pes, xamal ko ne ko yow maanaam ci dëgg-dëgg bëggoo woon soxna si, daa am loo bëggoon ci moom. Maanaam bëgg lu jafe-jafe la, ndax daan laaj benn intérêt bañ ko lal. Ni nit di bëgge doomam wala ndey ni muy bëgge doom ji, bëggoo gi muy dëgg dëgg bëgg, mooy xubbu daat. Sëriñ Fallu nag ngir mën a am dëgg dëgg bëgg googu, boo seetloo daa jaay mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko war a yoo ñoo mën a rax bëgg gi, ndax njureel gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi nekk waajur ci moom, loolu dara gënu ko rëy, mooy ndam li ëpp solo itam, mooy tawfeex ji gën a kawe. Sëñ Tuubaa di sa waajur, loolu sëñ bi dara ëpp ko solo, waaye loolu da koo jaay. Bi'tu bunuwwatiya bil iraada, wax ko ne ko itam ba nga ko jëndee ba noppi njëg gi ci boobu defal naa ko addiyee ci moom. Ñaareel bi itam sëriñ bi da ko gënaloon lépp, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom yëmaliwu ko dara. Borom baraag bi nam ko daa waxe mooy li wax ne xubbi lahu dëhra yuxnini an xabibin siwaahu wala an xubbi siwaahu, mooy bëggim ko bëgg tax na mënta bëgg leneen. Waaye Sëriñ Tuubaa nag ku koy bëgg da koy booleeg Yàlla bëgg, da koy booleeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Maanaam Yàlla faw nga bëgg ko boo bëggee sëriñ bi, faw nga bëgg Rasulullah itam sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg googu damaa gis ci waxam léeg-léeg day wax ne léeg-léeg bëgg gi nërmeel ma, waaye léeg-léeg it ma jànkonteeg moom ba nërmeel ko. Mooy bëgg goo xam ne dem na ba amatu ci sago. Xubbi lahu dëhra qad afna dumuiya is xubbi jamia al wala la shakka ansaani lamma biya al xubbu qad amsa ila watanin anhu taxallafa uddaali wa axdaani fa dalla yasrauni tawran wa asrauhu tawran ila an bada li baadu ixwaani. Mooy bëgg goo xam ni daa sori ci moom, léeg-léeg mu ëpp ko doole ba man ko. Bëgg googu nag ak seey googu mu seey ci sëriñ bi nag, jàpp naa ne mooy secret Sëriñ Fallu. Moo taxoon ndax sëriñ bi moom sëriñ Mat Lamin Gay jëmooy mu baax ma dara wax ne Sëriñ Tuubaa bu amoonu njëkk, njëg gi mooy bëgg ko.